Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ci ñi koy wéetal te di ko bañ a bokkaale ci dara. Bi mooy bindub 24 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel wéetal Yàlla. Ñoo ngi woon ci mbir yi nga xam ne moo waral nit ñi demaat bay mën a tàbbi ci bokkaale. Ñu jotoon cee jëlagun di ëppal ci ni ñuy fonke ñu baax ñi ak niñ leen di bëgge, jël ci it fob ay bàmmeel di ko tabax, di ko def ay jàkka, wala ñu fob bàmmeel yi di ko dugal ci biir jàkka yi. Mu bokk it ci yi nga xam ne mooy waral nit ki tàbbi ci bokkaale, mooy wut ay palaas wala ay garab wala ay néeg wala yu mel noonu di ko màggal ak jàpp ne dafa am barke ba di fa dem di fa wut barke booba, te fekk bokkul ca ya sharia digle. Moom la ñuy tudde barkeelu. Mbirum barkeelu moomu yoon la wu gaaw a gaaw a gaaw ci dugal nit ñi ci bokkaale, bu fekkee ne jàngatañ ko, xam la cay sharia yoonal ak lam ca yoonalul. Barkeelu mooy nit ki ñëw ci place bi wala ci mbir mi di ci wut barke. Yooyu nag sharia am na yum wax ne barke nga ca, yoonal it ku ca barkeelu, leeral it nañ cay barkeeloo. Masalan alquranul karim barke ngi ci, manees na cee barkeelu. Nañ cay barkeeloo mooy jàng ko ak jëfe ko ak jàngale ko. Manees na cee barkeeloo it ci faju ca, moo xam danga koy jàng di ko tari, wala boog danga koy jël di ko tari di ko def ci ndox di ko naan, wala nga di ko sangoo, loolu lépp lu mën a nekk la. Ndoxum zam-zam barke ngi ci, lu sax la ne barke ngi ci, barkeelu ci lu mën a nekk la ci naan ko. Boo koy naan it nga ñaanaala ci sa soxla. Kon lépp loo xam ne sharia digle ne nañ ca barkeelu, loola moom mënees na caa barkeelu. Ndiki noonu lépp loo xam ne dafa bokk ci yaramu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam karawam wala aw ñaqam wala lépp loo xam ne dafa laal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola barke nga ca. Moo tax saxaaba yi dañ ko daan jël di ca barkeelu, dañ daan jël karawam di ca barkeelu. Ñenn ñi yoroon karawam buñ feebaree wala dara dañuy fab karaw gi def ci ndox daal di koy naan. Kon yooyu noonu dafa am ay tegtal sharia ne barke gi ci, ñu mën a it barkeelu ca loola. Masalan lu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu laalu yaramam, bokk na ci li koy tegtale mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam bu daan jàpp, saxaaba yi dañ koy wër di barkeelu ci ndox moomu nga xam ne mooy roote ci yaramam. Lu rot rek ñu jël ko ñoom it Pour mu laal seenu yaram. Ndiki noonu karawam bu ko daan wat, léeg-léeg day jël leen ci karaw gi jox leen ko, comme yu mel noonu. Kon moom sax na ne moom ci boppam moom lu jóge ci moom kooku mënees na ca barkeelu, ndax bàyyi woon na saxaaba yi ñu di ko def. Ndiki noonu ay lori boppam ak lépp sax lu sax jóge ci moom rek. Léegi nag yu dul yooyu, yu dul yi nga xam ne moom sharia am nañ tegtal ci sharia ne manees na cee barkeeloo, barkee nga ca, boobaa nag diisul yoonal nit ki dem di ci barkeelu. Looloo tax sax borom xam-xam yi wax ne ba ci sax saxaaba yi li ñuy tedd tedd deesul barkeelu ci ñoom, ndax loolu saxul te gisee suñ ko it ñuy barkeeloo lenn loo xam ne ci ab saxaaba la bokk. Kon loolu dañu fa bokk ci yi nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jagoo, mooy barkeeloo ay yéreem wala karawam wala lu bàyyi ko ci moom. Waaye ba ci saxaaba yi daawuñ barkeeloon te ci yi bàyyi ko ci ñoom, ndiki noonu taabi'un yi. Kon loolu ci mbir yi nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jagoo ci la bokk. Ndiki noonu palaas yeeg yépp bu ci sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu barkeelu ca, ñu def ko comme lu mel ne kaaba gi, nañ cay barkeeloo mooy wër ko, wër ko xajarul aswad nga ñëw fóon ko. Niki noonu arrukunul yamaani la ca saxul doo ca def dara. Fi mu ne nii kaaba gi sax boo koy wër, yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon laal ngay laal, yëm laalu da ngay romb dem, parce que yooyu yëpp ay jaamu Yàlla la, doo ca def lu dul la la ci Yàlla digal. Fi mu ne nii maqaamu Ibrahim mooy place bi suñu maam Ibrahim taxawoon, ak la muy baax baax yoona luñ nga ñëw fa di ko raay, waaye romb ko te jàll, ndax taxaw ci di ko raay di ca wut barke wala dara, loolu ak jaamu Yàlla la goo xam ne waroo koo def te amoo ca dalil. Ndiki noonu buntu kaaba gi foofu ñuy tudde multazam, foofu wér na ne manees na fee ñëw taf fi sa dënn, taxaw fi ñaan fi yi nga fi bëgg a ñaan, waaye nag nekkul place boo xam ne dañ koy raay. Loolaa fa sax mooy ñëw taf fa sa dënn raay fa, waaye yeneen place yi ci kaaba gi loola saxu fa. Kon bunt ya nga xam ne masalan moo nekk ca jàkka ja, bu dul buntu kaaba ga yépp sax ca la, maanaam bunt ya nekk ca jàkka ja amu ca benn boo xam ne sax na ni manees naa ñëw di ko raay. Ndiki noonu jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bunt ya fa nekk ak pota yaak palaas ya fa nekk yépp, amu ca benn palaas boo xam ne sax na ne nit mën na faa ñëw di ko raay. Kon yooyu yépp ñëw fa di ko fa def bidaa lay doon, fétal lay doon ci diine, sos sa yoonu bopp lay doon ci diine, te loolu ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko aay. Ndiki noonu palaas yi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fa daan jaar, comme Uhud, Quba, wala ci yoon yi nga xam ne fa la daan jaar comme Badar, bu daan dem Makka yooyu fi mu daan jaar, wala place yi mu amee woon ay guerre comme Badar ak yooyu yëpp, nit ka du fa dem pour barkeelu. Déedéet, déedéet, doo ñëw ci place bi ne danga ma ci barkeelu, ndax loolu saxul, loolu saxul. Looloo tax sax Umar ibnul Xattaab bi mu déggee ne garab ga nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaayanteeg saxaaba yi ca bayatu ridwaan, mooy ca Xudaybiya, nit ñaa ngi fay dem di ko kii, dafa dem daggaloo ji ko, ndax yooyu yëpp dafay mën a gaaw a indi nit ñi duggaat ci ak bokkaale. Kon ci lañuy xamee ne yi xew tey ñu naan garab sàngam day dañ cay barkeelu, palaas sàngam dañ cay barkeelu, yu mel noonu yépp bokkul ci sharia. Barkeelu yooyu ñu cay def nag Mën naa doon bidaa, mooy loo xam ne nit ñaa ngi koy def di ci jaamoo Yàlla te fekk Yàlla digalu leen ko, loolu mooy doon bidaa. Wala mu doon bokkaale. Kañ lay doon bokkaale? Mooy bu dee ne dañoo dem ba am ay pas-pas yuñ pas ca place booba, jàpp ne place booba day moom day jariñe, moo yor njariñ wala moo yor lor, wala moom ku fa nekk rek sa aajo day faju, nga xam ne daal ya ñu war a fas ci Yàlla dañ koo fas ca place yooyee wala ca mbir yooyee ñuy bokk ñuy barkeelu. Boobaa moom day daal di dugg ci buntu bokkaale. Bu dee nag àggul foofa, dañoo jàpp ne daal place bii daal place bu màgg la, ndax yonent bi jaaroon na fi wala ñu baax ñi jaaroon nañ fa wala yu mel noonu. Àgguñ nag ci fas ci place bi ne moom mooy faj aajo yi wala mooy jariñ wala mooy lor, waaye daal dañoo gis ne daal place bi ñu baax jaaroon nañ fi wala yu mel noonu rek, waaye fasuñ ci yenn pas-pas ñu ñëw fanaan dañuy raay miir yaag yu mel noonu. Loo boobu moom la ñuy tudde bidaa. Waaye nag bu dee nag daa am yenn pas-pas yuñ ca fas, nga xam ne moom dañuy jàpp ne fii moom ku fi ñëw da ngay bari wërsëg, place bi day wërsëgale, wala bàmmeel bi wala yu mel noonu, nga xam ne yi nga xam ne Yàllaa koy def dañoo jàpp ne place bee koy def wala ñii ñuy barkeelu moo koy def, loola moom mooy daal di dugg ci ak bokkaale. Li tegtale loolu mooy xadiisu Abi Waaqid al-Laythi radiyallahu anhu, dafa wax ne xarajna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila Xunaynin wa naxnu xudathaau ahdin bi kufrin. Nee na dañoo génn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci Xunayn. Xunayn ab place la bu nekk ca Taif, foo la geeru Xunayn amoon. Mu ne walil mushrikina sidratun yaakifuuna indaha wa yanuutuuna biha aslihatahum. Nee na yéefar yi dañoo amoon benn garabu déem koo xam ne dañ fa daan ñëw di fa sax di ca wékk seeni ngànnaay. Yuqaalu laha zaatu anwaat. Nee na garab googu ñu ngi ko daan tudde zaatu anwaat. Moom kon dañ fa daan ñëw nekk fa ab diir, wékk fa seen gànnaay yi, ndax jàpp ne barab bi wala garab googu mooy tax buñ ngeeree mën a jariñ, mooy tax seen jaas yi mën a rey, mooy leen di jariñ wala mooy leen di lor. Kon dañoo gëmoon ne place boobu yi Yàlla def, place boobu koy def wala garab googu koy def, garab gi mooy tax ñuy gañe. Loolu la yéefar yi daan def. Fa mararna bi sidra, nee na ñu romb ci ak garabu déem bañ jëmee ci Taif. Fa qulna ya rasulallah ij'al lana zaata anwaat kama lahum zaatu anwaat. Ñu ne ko yow yonent bi defal ñu garab goo xam ne dañ cay wékk suñuy ngànnaay pour di ca barkeelu, comme ñoom it niñ ko amee garab goo xam ne fa la ñuy toog di ca barkeelu. Loolu ñoom saxaaba yi ko wax mooy ñi doon door a dugg ci l'islam, parce que ci fatxu Makka, yonent bi bi mu ubbee Makka ci atum juróom-ñetteel bi la, ñu bare bari dañoo duggee ci l'islam. Yonent bi avant muy dellu Madina ci la dem Xunayn pour guerre ak ñoom. Ñooñu dugg yi door a dugg nag ci l'islam, ñoom ñoo doon proposé yonent bi lii, ndax xamaguñ lan mooy pas-pasu l'islam. Ñoom xamaguñ ne l'islam dafay dàq pas-pas yu mel noonu, ay garab yu ñuy barkeeloo ki, ay bàmmeel ki, yooyu yépp du fi am, ñu ko fi bàyyi nit ñi nekk ci di ci aju, di fa ñëw di toog aka yaakaar njariñ la. Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bañ waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahu akbar innaha sunan. Ne leen allahu akbar, lii de mooy yoon ya, mooy yoonu ña fi jiitu woon bu njëkk. Qultum walladi nafsi biyadihi kama qaalat banu israil li Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qaala innakum qawmun tajhaluun. Yonent bi ne leen wax ngeen day, waat naa ci Yàlla ne wax ngeen li nitu Muusa ya waxoon Muusa, waa banu Israil li ñu waxoon Muusa, luñ ko waxoon, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, defal ñu xërëm mu ñuy jaamu comme ñoom niñ amee xërëm mu ñuy jaamu. Gis nga kon ñii bi ñu waxee ne yonent bi defal ñu garab goo xam ne dañ fay toog di fa barkeelu, Yonent bi seen wax jooju la tollooleeg la waa Muusa waxoon Muusa, mooy defal ñu xërëm wu ñuy jaamu comme ñoom ni ñu amee xërëm. Qaala innakum qawmun tajhaluun, bañ ko waxee Muusa ne leen yéen day nit ñu réer ngeen. Yonent bi daane la tarkabunna sanana sunana man kaana qablakum, ne leen yoonu ña fi jiitu woon day yéen it da ngeen ko toppaat. Loolu mooy kon da ngeen demaat bay royaat yéefar yi, bokkaalekat yi, di defaat même pas-pas ya ñuy def ñoom, te jàpp ne yéen a ngi des ci seen lislaam. Kon loolu ci lañuy xamee ne jël ay garaba ki, ay bàmmeel ki, ay palaas def ko ay barkeelukaay, nit ñi di fa ñëw di fa barkeelu, di fa toog, di jàpp ne loolu day indi njariñ wala day dàq lor, kooku ci yoonu bokkaalekat yi la bokk. Heure buñ ko ubbiwaatee ci xeet wi it, bokkaale ga day daal di ñëwaat. Kon tey boo gisee ñu dem ba jël ay garab yoo xam ne dañ koy wutal sax ay gardien wala ay nit ñu fay toog, nit ñi ñëw di fa sànni xaalis di ko wër, wala ñu cay barkeelu, nga gis nit ñi ñëw di ca wéeru, wala ñuy jël ci xob ya di lekk, wala ñuy toog ca suuf sa, wala ñuy béréngu fo ca suuf sa, bàyyi ba nga xam ne yoonu bokkaalekat yi ñëwaat na. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ij'al ne la tarkabunna sunana man kaana qablakum. Sunana ak sanana yépp mën naa nekk. Bis buñ gisee nit ñi ittewoo lool ay palaas yu ñu baax ñi romboon wala yu mel noonu, ñu di ko defar, di fa def ay làmp, di fa ñëw di ko ziyaar si, di raay ca suuf sa, di raay ca miir ya, nañ xam ne bokkaale mi ngi tàmbaliwaat du gàtt. Yooyu du pas-pasu lislaam. Pas-pasu lislaam dafay dindi lépp yoo xam ne mën naa tax nit ñi demaat bay dugg ci bokkaale. Kon buñ bëggee baare bokkaale, yooyu palaas yépp dañ koy tëj, aaye nit ñi ñuy dem di fa barkeelu, wala ñu fay jël ca suuf sax, wala ñuy ñëw di raay ca miir ya. Ndiki noonu bàmmeel yi, heure boo gisee nit ñi ñëw ci bàmmeel yi di sukk, di raay, di tibb ci suuf si, di fa sànni xaalis, xamal ne bokkaale moom agsi na ba pare. Mooy lii ñii waxoon rek, ij'al lana zaata anwaat kama lahum zaatu anwaat. Gis nga bàmmeel yii nii, buñ ko tàmbalee raay, tàmbalee faa sànni xaalis, tàmbalee fa xol yi di ci wékk, day daal doon zaatu anwaat. Mooy kon garab ga yéefar ya daan taxaw, daan fa wékk seen ngànnaay ya, daan fa toog ngir jàpp ne loolu moo leen di jariñ wala moo leen di lor, même chose bàmmeel bi loolu lay daal di doon. Garab ga noonu, buñ ko defee ak garab, garab googa loolu lay daal di doon. Buñ ko defee teen, teen ba loolu lay daal di doon. Buñ ko defee néeg, néeg ba loolu lay daal di doon. Luñ ko mën a def rek, aw zaatu anwaat lay doon. Kon jullit ñi nañ moytu loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu koo moytuloo fii ci hadis bii, ne ñu innaha sunan de, mooy yoonu yéefar yi de. Buñ ko jëlaatee rek, ñu nit awaat nañ ca yoon woowa, daal di tëllewaat fañ tëllewaat, mooy bokkaale daal di dugg si. Moo tax bokkaale gii, maanaam ay barkeeloog yooyu moom, fu mu ñëwee, boo dee xool rek tuuti ngay dox rek, pas-pasu bokkaale ànd ak moom. Mooy place bi ñuy ñëw di ko raay wala di fa toog, da ngay gis ñu daal di fas ci place boobu li nga xam ne ay mbir yoo xam ne Yàlla rek lañ ko war a fas, ne moom moo koy def. Mooy fas ci place yooyu ne mooy jariñ, wala mooy lor, wala mooy wërsëgale, wala mooy xañe, wala ya nga xam ne ci Yàlla lañ ko waroon a gëm, ñu daal di koy gëm ci place yooyu noonu. Kon nañ xam ne bokk na ci liy dugal nit ñi ci yu mel nii mooy réer. Gis nga saxaaba yi nga xam ne ñoo doon door a dugg ci lislaam, lan moo taxoon ñu dem bay sàkku ci yonente bi mu defal leen ay garab yu ñuy barkeelu? Mooy dañoo réer. Kon it jullit ñi buñ demaatee ba jàngum lislaam mi des, ndax jàngum lislaam mi dañ ko waroon a dugal ci école bi, nit ñi di ko jàng comme ni ñuy jànge làkk yi ñuy jàng ci école bi. Ñu waroon koo jàngale ci jàkka yi, waroon koo jàngale ci biir kër yi, ba nit ñi xam lan mooy lislaam, xam lan mooy wéetal Yàlla. Waaye bu loolu desee nag, njàng moomu des, nit ñi dañuy dem ba mujj yàgg dutuñ xàmmee lan mooy bokkaale ak lan moo dul bokkaale, ñu demaat ba di ko defaat.
Jàpp ne loolee ñuy def nag moo leen di jegeel borom bi tabaraka wa taala. Kon li gën a gaaw ci tas bokkaale mooy ñàkk jàng. Li gën a gaaw ci jële fi bokkaale mooy nag nangoo jàng. Kon ku bëgg a mucc ci bokkaale, na ngay jàng bu baax te na nga cay góorgóorlu. Dees na ci jànge yi ne li ñenn ñuy wax bu ñu waxee bokkaale ñu ne waaye wax leen nag ñi bokkaale moom bu ngeen koy wax da ngeen di wax ña duggagul ci lislaam, waaye ñi dugg ci lislaam moom jàngal leen leen ni ñuy jullee, ni ñuy woore wala yu mel noonu, waaye ñoom weesu nañ bokkaale. Kon bu ñu waxee rek ñu naan bokkaale bokkaale bokkaale, ñooñu xanaa jànguñu xadis bi. Ñii nga xam ni ñoo doon bëgg a dugg nii ci bokkaale gii ba yonent bi di leen artu, ñan lañ? Ay saxaaba. Kon ay jullit lañ, teewul ñuy def ay njuumte yoo xam ne mën na leen a dugal ci bokkaale. Kon ñi war a gën a jàng bokkaale, war a gën a jàng wéetal Yàlla mooy jullit ñi, ndax seen wéetal Yàlla gi mën a gën a dëgër, ndax it ñu mën a bañ a tàbbi ci bokkaale. Waaye bis buñ ko demee ba jàpp ne day ñoom weesu nañ ko, jàngatuñ ko, buñ cey tàbbiwaat duñ ko yëg, ndax seytaane moom jullit ñooñu la gën a soxla sax ca ña doonagul ay jullit. Moo tax nu mën a def ba tàbbal leen ci bokkaale dana ko def. Kon lu ñu war a ittewoo la njàngum wéetal Yàlla mi, lu ñu war a def effort la ba ñépp xam ko, ba nga xam ne lépp luy ak bokkaale nit ñi dañ koy sori. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.